Senenews.com amaat mbégte dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Faye. Ñu bàyyee ko fii ba Thiès, ñu ñëw Thiès seet si ko tey, bëggoon a waxtaan ak moom ci ay points yu am solo. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Madina Faye, di rafetlu waay seen déplacement bi nga xam ne da ngeen déplacé ñëw seet si ma.
Dëkk bi jaxasoo na ci wàllu feebar, ci anam bu ne. Ñu bëggoon xam sa xalaat yow ci taxawaayu dëkk bi. Noo ko gisee?
Waaw, dëkk bi moom dafa jaxasoo moom, jamono toll nii dafa jaxasoo. Waaw, dafa doy waar ci wàllu affaire bi moom. Wante il faut ñoom, il faut ñu delluwaatu, il faut ñu jël seen xel yi ak seen lépp, ñu delluwaat ko suñu Yàlla, suñu borom. Boole si di jaamu ko bu baax, di génn ay sarax, di yërmande bi encore ñëw, parce que yërmande bi xam naa da si xaw a manqué tuuti. Waaw, parce que nit ñi léegi dañoo amul yërmande si dara léegi. Waaw, il faut yërmande am pour loolu lépp Yàlla mun koo saafara, incha Allah. Waaw, bu ñu delluwaat lépp, julli, woor, saraxe, def lu baax rek, bu yàggee rek, incha Allah, feebar yi nekk fii yëpp Yàlla dina ko dindi, ak jafe-jafe yëpp nekk la di dindi. Il faut ne raxas xol yi, xol yi daal bu setee rek lépp day nekk si jàmm, incha Allah.
Waaw, gisoon nañ nag sëriñ si lëmbe woon nañu internet bi, lëmbe woon nañu dëkk bi. Mais dafa mel ni histoire Kounkandé bi daf leen fay ñoom ñëpp.
Waaw, loolu am na. Waaw, xam nga ni comme ni ma ko waxee, affaire Kounkandé moom bëgg ma woon si wax sa wax, parce que jàpp naa ni jamono toll nii nit moom kilifa du wax loo xam ne du ko jëfe. Kilifa dëgg-dëgg du wax loo xam ne du ko jëfe. Kilifa day respecté kàddoom, bool si di am lu muy jomm, di am lu muy ragal. Parce que tey boo toogee wax dinaa def lii, loolu defoo ko rek, nit ñi da lay jàppee fenkat, da lay jàppee loo xam ne doo wax kat di dëgg. Te nit ki bëgg buzz du tax ngay def loo xam ne da ngay wàcce sa bopp, wàcce sa personnalité, wàcce sa dignité ba ñëpp di la si yàpp. Parce que loolu li tax mu def ko, bëggoon nit ñi lii ko, wante loolu da koy jural dara. Parce que nit ki, gis nga, nit ku nekk fu buy dund sa àdduna, ba amoo personnalité, amoo dignité, amoo sa fulla bopp, amoo looy bañ, amoo loo jomm, doo nekk, doo nit dara. Kilifa nag, balaa nga nekk kilifa, il faut nga nekk loo xam ne da ngay moytu wax loo xam ne day dañ, wax loo xam ne da lay indi problème, wala wax loo xam ne nit ñi dañ si xeeb. Nit ku nekk war naa moytu loolu.
Est-ce que sëriñ war na ut buzz di def yenn yi?
Non.
Am buzz, est-ce que sëriñ war na ko def?
Sëriñ war a wutu buzz. Xam nga buzz bi mooy lan? Nit ki, comme tey boo ñëwee sama ma ñaanal la, fexeel yow li ma la ñaanal nga dem ba gis ko, kii gis ko, kii gis ko, loolu mooy buzz. Waaw, buzz boo xam ne ñëw la mu am wàll, ak gis nga taal bu nu ko mënee sax, ndaje boo xam ne ay ndaje caaxaan la, bokkutul ndaje boo xam ne dëgg la. Parce que yenn saa yi am nit ñoo xam ne dañuy créer buzz, def lii, waaw, def lii, nit ñi wut si leen, après ban sens la am? Ah, yow instant am nga buzz, am nga coow, te li ngay jëf amul benn njëriñ.
Li ngay liggéey dara.
Li nga liggéey am baaxul. Kon buzz beeg ak yooyu yëpp ñooy yem. Nit ku nekk li ngay def yaa ko mën a defal ba nit ñi respecté la. Te nit ku li nga liggéey rek da nga koy sellal. Boo ko sellal, wante xam nga Sénégal moom, comme noonu ko waxee, Sénégal dafa mel nekk loo xam ne nit ku nekk dafa am la laa ko mën a waxee. Sénégal dafa aw ñoo xam ne bëgg dara wala bëgg dara da leen jaral lu nekk, da leen jaral lu nekk, bëgg dara da leen jaral lu nekk. Am na ñoo xam ne bëgg alal wala bëgg daraja wala bëgg dara lu nekk, fen, dajale, wor.
Waaw, ci fen la ñuy taxaw. Fen lan la ci Yàlla wax?
Fen moo gën a bon ci àdduna, fen moo gën a bon ci àdduna. Te képp kuy fen moom, xamal moom sa jullite des na.
Kon am na sëriñ soo xamante ni dañuy.
Ay fen rek lañ fi nekkee, fen, dajale, fen, wax wut buzz, wax loo xam ne leer na li ñu wax gëmuñ ci dara. Lu du ñun wusi la affaire bi ni ko gis nga nit ki personnalité ak dignité nit ki moo koy wutal boppam, te mu ngi tàmbale ci kàddoom.
Ci kàddu.
Nit looy wax rek ñëpp di la déglu, waxal loo xam ne lu am la, waxal loo xam ne ëllëg doo si. Wante xam nga li gën a bon ci àdduna, koo xam ne day fen di gëm fenam.
Est-ce que waaw.
Nga xam ne leer na lii da ngay fen, man dañ koy gëm. De man lu ma gën a jaax, lu tax nit ñi naa fekk da ngay fen ba pare gëm fen bi, def ko dëgg.
C'est grave.
Waaw, di ko waatee, di ko li te waat moo gën a li nit ki booy waat, waat si alxuraan, waat si lépp, te lépp ay fen la. Baaxul. Lépp nag lu ko waral, bëgg buzz wala bëgg nit ñi wusi la, loolu amul sens. Gis nga personnalité ak dignité, ku mu nekk ku ko amul, amoo dara.
Loolu bokk na sax li tax ñi ñëw ba Thiès seet si la, ndax sa vidéo yi gis nañ ko bari na. Te mosuñu say gis nga wax ci caaxaan.
Dëgg la.
Ban jamono nga gën a am satisfaction ci seet yi ngay seetal nit ñi?
Waa jamono, comme ni ma ko xam nga, tey maa ngi si sant Yàlla bu baax. Fekkee ñi may ñaanal, fekkee 100% la, mun naa wax 95 ñu ngi gis, 5% yi mun nañ bañ a gis wala mu yeex ne xeexante, parce que du ñëpp la ñuy ñaanal ñi gis. Wërsëg yi yam nun, nit ñi yam nun. Am na ñoo xam ne seen mbir day gaaw, mën nga ñëw, am na ko xam ne mën na ñëw léegi-léegi tey mu dem rek mbiram sotti.
Luy waral loolu? Day am ay tëju yu.
Waa da am ay ñoo xam ne dañuy tëju, am ñoo xam ne seen mbir, parce que boo xoolee léegi réew mi léegi, comme lu ma ko waxee, bari na rab, bari na seytaane, bari na lépp. Am na ñoo xam ne rab ak seytaane, fekkee jigéenam day tëj sa lii, te day tëj sa régal ba dootoo gis régal. Am na ñoo xam ne rab day nekk si, parce que boo xoolee rab day rab ak yooyu yëpp day téye wërsëg ba yow pour boobu nit bu la diggee pour nga jot ci problème la, wala nii, wala nga yaakaar dara mu du sotti, wala lépp loo am boo ko amee lu la bett la, wala boo ko amee du la jëriñoo.
Kon yooyu mën na téye wërsëg. Yooyu noonu mën na téye wërsëg Day seey.
Doo ko jëriñoo, day say.
Mais yéen yooyu mën ngeen ko saafara?
Loolu lépp am na ay ñaar, waaye nit ku nekk da nga koy seet rawaanam, parce que ñii rawaanam ndox la, ñii tàngoor la, ñii am na ñoo xam ne bu seddee dañuy nekk si am na ñoo xam ne rab sedd la ñu yor, bu seddee dañuy nekk si dal, bu tàngee dañuy jaxasoo. Am na ñoo xam ne heure midi jàpp une heure, seen rab bi day jug fii, taal yi moom yi ñu toggee añ fii mu fayul, doo nekk si jàmm. Noonu rawaan la. Am na xam ne dafa am rawal tàngoor, dañu tàng rek fu ñu toll di tàng rek di mer, fekkee du leen def dara.
Ok. Ok.
Jékki-jékki di jaxasoo, jékki-jékki énervé, jékki-jékki lépp rab moo koy def ak saytaan yi da koy def.
Te loolu yéen mën ngeen ci dimbali nit ñi bu baax a baax.
Loolu lépp am na luñ siy def ba loolu du day dañ. Wante mbiri jinne yi encore dañoo bari si léegi. Jinne yi àll ba la nekkoon, léegi nekkoon si àll bi, parce que matt yi yëpp góor na leen. Léegi jinne yi ñu ngi si wanag yi, moo tax boo dugg wanag yëpp jinne yi ñu ngi foofu, jinne yi ñu ngi si espace yi, ñu ngi si mbalit yi, parce que jinne moo ñu fi jiitu,
Ci Moo jiitu doomu aadama.
moo jiitu doomu aadama, moo jiitu doomu aadama, moo tax moo ñu ëpp ay affaire.
Loolu.
Wante jinne mënu defaral boppam lu bari, dañ koy lu si ëpp dañ koy defaral da lii.
Waaw, dégg nañ tamit loolu lépp dëgg la, mais gis nañ tamit sëriñ su bëri ñu ngi wax ni dañuy faj nangami feebar te loolu araam mënuñu ko.
Waa xam nga comme lu ma la ko waxee,
Ba ci ki nga mel ne mooy Fambaye sax, déggoon nañ fi am na ñoo xamante ne dañuy koy faj te mujjugul fenn.
xam nga comme lu ma ko waxee, loolu waxoon naa ko, feebar Fama May du feebar sëriñ. Nit du bum bugg xaalis rek di tax ngay song loo xam ne mënoo ko wala bëgg dara. Feebar bi buñ ma ko ñëkkee wax, dama ko wax feebar du feebar ëpp lii du sëriñ, feebar hôpital la.
Sëriñ.
Li nekk si moom il faut ñu opérer ko, gerees boobu ak loolu dindi ko, dindi nekk si moom ba loolu moo ko mën a dindi. Wante du lii, du hôpital, du sëriñ, hôpital moo koy faj.
Day sëriñ.
Parce que li nekk si moom dafa am feebar boo xam ne bu hôpital mën a faj ak boo xam ne mu hôpital mënu ko faj.
Waaw. Loolu noonu lañ koy ràññee?
Lu nga ko ràññee, boo ko xoolee di nga ko xam. Mën a xam ñi xam ne am na xam-xam sax, bu ñu xoolee Fama May dina xam ne lii di wàllu hôpital wàllu sëriñ, hôpital moo ko mën a faj. Wante dafa am ñoo xam ne ñoom seen xel rek la ñuy doxee.
Maanaam xaalis moo leen yitteel.
Ku wax xel ak xaalis moo ñuy doxee, parce que loolu baaxul. Nit ku nekk li ngay dugg na la leer na boog si duggee. Man film bi sax mënoon naa mujj bu demee ba faj ko ba mu wér nga wone, waa fajagoo ngay wone loolu. Après bu wérul, erreur ngay jural sa bopp, erreur ngay jural sa bopp.
Heure ngi jural sa bopp.
Parce que erreur bi mooy instant wane nga ñëpp lii ngay faj, te nit ñi am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne gis nga gëm-gëm sa xol lay nekk, mënoo ko ker. Te yow mun ma fexe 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 boo ma naru gëm, mun ma fexe fexe ba nga gëm ma.
Dëgg la.
Keneen bu la naru gëm, munu fexe ba mu gëm la. Gëm-gëm du nit ñi duñ ko forcer kenn, Yàlla moo ko def nit ki ma gis ko mu doy la, mu ñaan la mu sotti wala mu ñaan la mu bañ a sotti.
Yàllaa koy defal. Bëggoon nañ xam tamit, sëñ Ablaye, ndax li nga am yépp si àddina, ndax seet moo la ko may?
Seet moo ma ko may ak ñaan moo ma ko may. Seet ak ñaan ak jub.
Loolu nan la la dikkee?
Non, comme da ngay julli, comme tey, comme lu ma ko waxee, nekkoon sax ay jafe-jafe boo xam ne am na dafa am foo toll, da ngay julli, da ngay jàpp julli, ñaan Yàlla may la xam-xam, ñaan Yàlla mu may la alal, ñaan Yàlla mu may la loo xam ne lu lew lay doon, loo xam ne du sa am benn problème. Parce que man ni ma gisee nii, bépp ñaan wala bépp client bu ma nar a indi problème mu leer ma si wàll xaalis la, duñ ko sekk, dama lay bàyyi sa xaalis ak la lépp nga dem. Parce que Comme ni mu ko waxee, gis nga wërsëg, nit mënu koo téye nit ki ba am ba bañ ko am.
Waaye mën nga koo ñaanal.
Mën nga koo ñaanal ba mu am ko.
Yàlla nangoo ñaan yi.
Wante li sa wërsëg kenn mënu koo téye.
Dëgg la. Dañuy dugg ci wàllu accident yi, wàllu jafe-jafe yi, feebar yi nga xamante ni bëri na si jamono ji. Fu ne ngay gis nit ñi ñu ngi faatu, faatu bi bari lool lool lool.
Waaw, loolu dafa bëri léegi. Jamono mu toll nii ne feebar bi dafa bëri. Waaw, feebar bëri na, dee bi bëri na. Wante loolu moom, comme ni ma ko waxee, bëri na lool. Wante lépp Yàlla dañu bëgg woon boppam rek, xam ni moom rek mooy buur, mooy dundal, mooy rey, mooy moom ñëpp. Waaye si kaw loolu, il faut ni gëm si Yàlla, ne moytu lu bari. Parce que boo tollee, buñ tollee si jamono boo xam ne dee bi dafa bari ak yooyu, wala mbas am, wala il faut ni génn saraxe.
Comme lan?
Comme saraxe, comme nit ki lu mu am rek mu mun na koo saraxe. Su fekkee am nga soow, saraxel soow. Boo amee suukar, saraxel suukar. Boo amee koo tane, dimbali ko. Ngay julli di ñaan. Loolu mooy dindi mbas mi, mooy dindi loolu. Wante affaire dee bi moom, loolu moom, comme lu ko waxee, ku dund moom di nga dee.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku dund moom di nga dee.
Di nga dee.
Yàlla moo indi loolu. Loo munta ñàkk. Wante nañu ñaan Yàlla muy rawante. Loolu rek moom, wante ku dund moom di nga dee, parce que dee moom la Yàlla moo ko bind. Te munta ñàkk. Wante na fekk ni des ni di nekk si lu rafet rek.
Ñu fekk ñu nekk si lu
Nekk lu rafet rek, parce que àdduna bi moom yàggul. Te nit ki diiri bi ngay def rek bu gàtt boobu rek war nga si rafetal ba ëllëg boo fi jógee mu nekk lu lii. Te am na ñoo xam ne xool nun dee bu gàtt ak bu gudd, ñoom ne seen poos fees rek.
Seen poos fees rek.
Te
Ablaye, est-ce que yow xamante nga ak Macky Sall?
Waaw, am na ay kilifa yu mu fa xam moom.
Non, Macky Sall laa wax. En Xamante nga ak moom?
Am na ay kilifa. Macky Sall mun naa wax bu ma ko xamul, xam naa sama mbokk boo xam ne bu nekk si moom, bu sis si moom. Boo xam ne.
Jamono ji soo ko doon conseillé ci wàllu troisième mandat, loo koy wax?
Mbaa li ma koy conseillé mooy président Macky Sall, li ma koy conseillé mooy na xam ni nguur Yàlla moo koy joxe. Te Yàlla bu la ko nammee dindi ko sa loxo, mënoo fexe fexe, du xaalis, du alal, du dara ba du ko nangu sa loxo. Léegi nag lal moo gën mooy nga rafetal si ñi nga war a, li nga war a def, def ko bu si xaar kenn. Ñi nga war a dimbali, def ko bu si xaar kenn. Loolu kese kese kese, ak dimbali askan ak dimbali néew doole yi, loolu kese kese moo koy muccal. Wante tontu, man gis naa moom ndax bariwul sax lu muy tontu. Ndax loolu moom xam naa Youssou Ndour moo ko conseillé, xam naa moo koy wax loolu, parce que Youssou Ndour du tontu, du tontu kenn. Waaw, loolu moom ndawal naa ko si. Parce que kilifa doo bari looy tontu, parce que tontu bu baree rek nit ñi dañ lay yàpp. Loolu moom compte côté boobu maa ngi ko si sant. Wante meneen beneen côté bi lu ma koy wax mooy, beneen côté bi lu ma koy wax mooy na seet ñi mu munoo, ñi mu tane, mu dimbali leen si. Mooy ni jeunes yi nga xam ne dañuy nekk si géej géej, ñi dem si géej géej, ñi dem si di def loo xam ne parce que agressé yu bëri, lu tax ñu agressé, dañoo amul liggéey. Bu ñu amee, leer na ma tey sénégalais bu ñu amee liggéey am lépp, xanaa doo am liggéey pare am nga xam ne lii moom jox na la nga liggéey pare di agressé, xanaa lu du ko def. Kon bu Macky Sall bu ubbee entreprise yi, def entreprise yu bëri, nit ñi liggéey, gom naa ni agressé yi ak dem géej bi ak dem fa yëpp dina wàññeeku. Te loolu nag président moo ko mën, parce que Yàlla moo ko fa teg te jox na ko jumtukaay yoo xam ne mën na ko defee. Wante li gën a bon ci njiit mooy njiit boo xam ne boppam rek moo ko intéressé ak njabootam. Képp kuy def noonu rek nekkoo ci dëgg, ëllëg li ngay mujjee du baax. Gis nga, boo nekkee njiit, sa doom, sa famille ak famille sénégalais ngay yàmmale nekk benn. Li nga war a def sa doom ak li nga ko bañal, bañal ko doom keneen, li nga ko bëggal, bëggal ko doom keneen. Loolu boo ko defee rek, xam nga njiit boroom xol bu soxor bu ñuul kukk war a ko yor. Parce que boo soxoree doo dimbal kenn, loolu dara du la intérêt lu sa njaboot. Waaye sa xol bu setee, bu rafetee, lépp loo xam ne yéene nga ko sa doom, da nga ko yéene doom jàmbur. Te réew mi ñi ñëpp ñoo ko bokk. Ñëpp ñoo ko bokk. Macky Sall, ñeneen ñëpp ñoo bokk réew mi, fii lañu juddoo, fii la ñu yaroo. Kon lépp lu ñu am ñi ñoo ko moom suñu bopp, te ñoo ko war a bokk suñu bopp. Tubaab yi moom am na seen réew, am na seen alal bopp. Ñun suñu alal bopp ñu ñoo ko war a gérer suñu bopp.
Ay kaaraange, lan ngay baaxee nit ñi ñu ci ay muslaay, ci ay kaaraange?
Waaw, comme ni mu ko waxee, nit ku nekk bu mu nee jamono toll nii moom dafa tàng jër. Ku nekk na jël galaas suul ko sa buntu kër.
Glace.
Wala nga dugg suul ko sa kër, lépp dina sedd.
Lépp dina sedd, lépp dina sedd, lépp buñ ko defee rek lépp dina sedd te jàmm dina fa am.
Mooy feebar bi, mooy politique bi
Lépp ku nekk daal na jël sa galaas nga suul ko sa kër, si kattanu lépp dina sedd. Ku ko def si kattanu Yàlla, jàmm rek ngay am, incha Allah.
Waaw, li ñuy tëjee mooy ñi nga xamante ni dañuy football di soxla ay contrat ci yeneen i dëkk. Ñi nga xamante ni aussi dañoo bëgg a tukki te kayit jafe leen.
Waaw, loolu lépp Loolu Loolu lépp dama si yëngu, parce que am na ay kilifa yu bari yoo xam ne, ay joueurs yu bari yoo xam ne tey ñu ngi ay kilifa yu ni ngi nekk fu mag.
ndax yow di nga ci
Man maa ñaanal ba ne àgg foofu.
Ah bon?
Ñii, waaw, am na ñii kayit, am na pour xam ne bu ñu amee problème kayit, am na ay tegtal yoo xam ne bu la ko defee nga am ay kayit. Koo xam ne encore nekk si ay jafe-jafe sëy am na. Loolu lépp am na, wala loolu lépp balaa ñu siy dugg dañuy xool ba xam lii dina sotti wala du sotti. Fekk dina sotti ni dugg si, fekk di sotti ni mën see dugg. Parce que Waaw, dama koy wax, ma koy ah lii moom dafa dëgër, seet ak keneen wala loolu.
Bu dee du sotti, xanaa di nga ko wax ne ko.
Man bari na ñoo xam ne ñaata nit laay résulté loo xam ne dañ may jox ñaan boo xam ne du ma xamoo si dara, wala ñu digg ma loo xam ne lii leer na ma mun ma si dara, ma wax leen dem la feneen, wala ma fa fekkee wóolu naa ko, xam naa kii ku lii la, ku jub la, ma boole ko sama nit. Parce que bari na ay mbokk yoo xam ne maa solo Yàlla dana may xam-xam, ma boole leen ni fajal leen seen soxla. Lu ma mënta faj moom du ma si dugg.
Loo mën a faj duñ ci dugg. Waaw, foofu la ñuy yemalee kàddu yi, di la bàyyi rek say kàddu yu mujj ak looy dénk askan wi.
Waaw, comme lu ma ko waxee, réew mi daal ni ñoo ko bokk. Ñëw réew kenn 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 xa lan laa mën a wax sax, réew mi kenn mënu ko, kenn moomu ko.
Koo xar ñaar.
Waaw, ñi ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Kon li gën moo ñëpp ne bokk bokk ndey ak baay, waa defar réew mi. Réew mi ñu ñoo ko mën a defar suñu bopp, ñoo ko mën a sàmmal suñu bopp. Wante xol iñaan yi yëpp nu wàññi ko, soxor yi nu wàññi ko, rayate bi nu wàññi ko. Parce que nii gars yi nii ray nit ñi, parce que nit ku am xol gëm naa ne boo amee xol bu rafet, imaam nekk si yow, gëm-gëm nekk si yow, doo jàpp sa morom jullit di ko rey. Parce que loolu soxor la. Man nit bu demee bay rey nit rek, kooku moom nekkutul nit. Kooku moom buñ ko si boole ci dara.
Xam nga Adamo? Adamo.
Kan?
Adamo.
Adamo xam naa ko, waaw.
Xam nga ko?
Waaw.
Saaga yi ci internet bi.
Loolu moom rafetlu ma ko. Saaga yi du respect.
Du respect.
Déedéet. Nit ki mun ngaa faje sa mer wala nga mën ngaa yeete si, wala mënoo wax Sénégal da nga leen yee. Nga leen saagaloo. Ku yeete wala ku yar doo saaga. Xam nga ay noo koy yaree wala lu du ay saaga. Saaga moom jëriñu dara.
Te loolu dafa bëri léegi ci internet bi.
Loolu dafa bëri, ku bëgg bës da ngay saaga. Te ban saaga? Saaga day tax ni respecté la. Tey Adamo tey balaa moo xam ne saaga baaxul, mu ñu fi cëpp mu bëgg siyaare seen Muntaxa wala mu def bëgg siyaare. Waaw, mu bëgg leen siyaare. Lan lay ñooñu? Parce que non, duñu laal sobe, duñu laal saaga, duñu laal loo xam ne lu gémmiñ bu génn lu araam. Kon booba problème lay doon. Ko saaga amul njëriñ. Nit ki mënoo koo yedd te doo ko saaga. Baa leen lii li ngay def baaxul, doo ko saaga. Nit ku nekk, parce que nit ku nekk nit la rek. Boo ko waxee ah lii bu ko def, lii bu ko def, xëy na bu nekkee nit la dina lii. Koo xam ne nag ku nan laa ko mën a waxee sax, ku nar a baax moom, boo ko waxee lu baax moom dina si topp.
Jërëjëf.
Xaw ma ne ku narul baax nag, loolu moom bu ko mënoon arrêté moom mu bàyyi saaga yi dina baax, parce que ay kilifa ñoo koy seetaan te kilifa yi bëgg nañ ko léegi. Kon na bàyyi saaga yi. Saaga yi moom amul benn njëriñ. Nit ki mën na def sa comédien, def sa lépp, waa doo saaga. Saaga yi moom amul benn njëriñ, lu dul dañ lay bañ rek.
Ñu ngi am kontaan ak mbégte dalaloon la ci senenews.com. Jërëjëf.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.